عنهما: فرض رسول الله زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الذكر والأنثى والحر والعبد والصغير والكبير من المسلمين. فرضها رسول الله على جميع المسلمين على اختلاف طبقاتهم وعلى اختلاف أعمارهم، وفرضها على من وجد صاعا زائدا عن قوت يومه وليلته يوم العيد، فإن لم يجد شيئا فإن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها. ويؤديها الإنسان عن نفسه وعمن تلزمه نفقته من زوجة وولد وخادم. أيها المسلمون، والنبي صلى الله عليه وسلم فرضها صاعا من تمر أو صاعا من طعام، وكان طعامهم يومئذ ما بين التمر والشعير والأقط والزبيب، كما قال أبو سعيد رضي الله عنه: وكان طعامنا الأقط والزبيب والتمر والشعير. وقد جوز الإمام أبو حنيفة إخراج القيمة إذا كانت أنفع للفقير. وهذه الصدقة من المستحب فيها أن تخرج يوم العيد قبل الصلاة. قال عبد الله بن عمر: أمر النبي أن تؤدى زكاة الفطر قبل الصلاة، ويجوز أن تخرج قبل العيد بأيام، ولا يجوز التهون والاستخفاف بها لأنها زكاة مفروضة. إخوة الإسلام، ولهذه الصدقة حكمة، فهي شكر لله على نعمته بإتمام الصيام والقيام، وهي أيضا طهرة للصائم عما عسى أن يكون قد حصل منه من لغو أو رفث، وهي أيضا طعمة للمساكين لكي يغنيهم ذلك عن السؤال في يوم العيد، فيكون العيد عيدا للجميع. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: فرض رسول الله زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداءها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداءها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. أيها المسلمون، تقبل الله منا ومنكم الصلاة والصيام والقيام، وأعاد الله علينا وعليكم الأيام بالخير وصالح الأعمال. فاللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا، واجعلنا من عتقاء هذا الشهر الكريم. اللهم اجعل شهر رمضان شاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم واجعلنا فيه من المقبولين. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu ngi sant Yàlla moom mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sang bu tedd boobu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i sahaabam ak képp ku jël seen njub ba keroog bés penc. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, na ngeen xam ne suñu yonent bu tedd bi dafa yoonal ci ñun ci njeexitali weer bii ñu nekk nii muy weeru koor bi, benn sarax lañ ko tuddee, waaye asaka la, ñu tuddee ko asakay mudum koor. Jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faratal na asakay mudum koor àndaar ci tàndarma wala àndaar ci saño wala li ñuy dundee. Mu war nag ku góor ak ku jigéen, xale ak mag. Ku juddu sax ci bés ba te julleeguñu, danga ko koy génneel. Moo xam gor la, moo xam jaam la, moo xam ndaw la, moo xam mag la, te mu nekk jullit, asaka boobu daf ko war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko faratal ci bépp jullit ci seen uute uute tolluwaay ak seen uutey at. Loo màgget màgget, loo ñàkk ñàkk, loo am am, asaka boobu daf lay war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Faratal asakay muudum koor ci képp koo xam ne sa am am ci lu mu toll mooy am nga àndaar bi, waaye li ci topp may sa dundu benn fan rek, bëccëg bi ak guddi gi ci bési julli bi. Soo ko amee, su desetoo dara sax, nee na asaka boobu da nga ko war a génne. Su fekkee nag nit koo xam ne amul dara, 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 mu ne Yàlla nag du teg nit lu mu atanul, dara dootu la war nag comme amul. Yàlla du teg benn bakkan lu dul lu mu atan. Mu ne nit ki daf koy génneel boppam, waaye nit ki daf koy génneel képp koo xam ne dundam ci moom la aajo, moo xam soxna la, moo xam doom la, moo xam ki lay liggéeyal la, moo xam waajur la boo xam ne amul. Kon mbokk jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa faratal àndaar ci tàndarma wala àndaar ci ñam. Te jamono yooyu ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi, jamono yooyu seen ñam moo nekkoon tàndarma ak saño ak sunguf meew ak raisin. Comme Abu Saïd nu mu ñu ko nettalee, mu ne suñu lekk daal sunguf meew rek la woon ak raisin ak tàndarma ak saño. Imam Abu Hanifata nag daganal na ñu génne njëg bi ci xaalis, ndax bopp bu ne biñ ko xaymaa léegi 2 kilo war na ko génne. Mu ne soo xamee ci li ci réew ma di dundee, kon fii mun nañ ko génnee ci ceeb, mun nañ ko génnee ci dugub. Waaye Abu Hanifata moom nee na mun nañ ko génnee ci njëg wa, 2 kilo bi li muy jar nga jox miskin bi xaalis bi. Su fekkee seet nañu ne xaalis bi mooy gën a arrangé miskin bi, nga jox ko njëg bi, mu ne mooy gën. Mu ne asaka bii nag di asakay mudum koor, li ci gën a rafet mooy ñu génnee ko ci bési julli bi bala ngay julli ji. Ñu jële ci Ibnu Omar, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle asakay mudum koor ñu génnee ko balaa ngay julli ji. Waaye nag mun nañ ko génne balaa julli bi lu mot 2 fan ba 3 fan. Waaye nag du dagan nga koy doyadal wala nga koy oyofal, ndax asaka la nag bu ñu faratal. Kon mbokk jullit yi, asaka bi nee na njàngale xam-xam bu mag moo ci ne. Xikma bi ci ne, mu ne mooy sant Yàlla moo ci nekk ci xiiwal bu mag bu mu ñu defal. Fekkee loola ba nga oor koor bi ba mu jeex, fekkee loola nga def say naafila ba mu jeex, nga am yiw bu bari. Mu ne loolu xikma bu mag la, ndax xiiwal bu mag mu ngi noonu. Mu ne moom ba tey dafay laabal oorkat bi. Xëy na bi mu nekkoon di oor, juumoon na wax caaxaan wala mu def ko. Léegi asaka boobu dafay ñëw setal loolu nga xam ne njuumte la woon wala rëcc rëcc la. Mu ne waaye tamit dafay nekk dund ci ñi munalul seen bopp, ngir loolu ñu mun ko doyloo ci bési julli bi, ñu bañ a dem di yelwaani. Kon julli bi dal di nekk nag julli ñëpp, feet bi dal di nekk nag feet boo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ñii duñu feetu, ñii di yelwaani. Ndax su fekkee ñii ñu ngi feetu, ñii di yelwaan rek, am na ñoom yéeguñu seen bopp ci feet bi. Waaye kii yelwaan su toogee ba doyloo liñ ko jox, ba demul yelwaani, mu ne kon léegi julli bi nekk na julli ñëpp, ñëpp tolloo nañu léegi. Ibnu Abbas mu ngi ñuy nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa faratal asakay muudum koor, mu nekk luy laabal oorkat bi ci mbóosóor wala fo, waaye dafa nekk dund pour miskin yi. Mu ne moo tax képp ku ko joxe balaa muy julli ji, mu ne kooku asaka bu dul Yàlla di nangu la. Day nekk dañ koy boole ci asaka boo xam ne da nga ko génne ci sa alal, Yàlla nangul la ko. Waaye képp ku xaar ba julli ji, sagane ko ba julli ji ba ñëw, soo ko génnee, mu ne loolu day bokk ci sarax rek, bu bokk ci sarax yi. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen julli yi ak koor yi ak naafila yi. Di ñaan Yàlla mu fekkee loo ñu, fekkee loo leen at yi ñëw, ñu fekke ko jàmm ak dund bu dal. Ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu julli, nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñuy naafila. Yal nañu Yàlla def ñi muy goreel ci weer bi ñu bokk ci. Yor weer bu tedd bi, ñi ci Yàlla di goreel, yal nañ ci bokk. Yàlla, yal nag ñu defal weeru koor bi suñuy seede, mu seedeel ñu lu baax, bañ ñu seedeel lu bon. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi muy nangul ci weer bi. Amin ya rabbil alamin. Qumu ila.